Kon bu ñu dellu seet xalaatam méngoo woon ak loolu, mu doy lu ñu ba wooñu bëgg ñoo dénk lu toll nii, dañuy dellu sant Yàlla waaye gërëm ko moom it ci confiance boobu. Di waxaat Sénégalais yépp nag ni liggéey bi seen liggéey la, du liggéeyu président de la République Bassirou Diomaye Faye, du liggéeyu premier ministre Ousmane Sonko, waaye liggéeyu kenn ku ne ci ñun la. Kenn ku ne fa nga ne la nga ca war a def na nga ko def, ndax bu Sénégal baaxee ñun ñëpp la baaxal. Li ma leer ba leer mooy projet bi baax na, gis-gis bi leer na naññ, te ñi ko jiite it dañ def seen kéem kattan ba coppite bi ñu leen dig dina am ci réew mi bu soobee Yàlla, ba ñëpp gisal ko seen bopp. Waaye kenn ku nekk jox nañ la cër, joxuñu la cër, jox nañ la ndomb tànk, joxuñu la ko. Kenn ku nekk na xam ni ñoo bokk réew mi, te lem ci war a def mu def ko.